Yow ci sa wàllu bopp, boo posé question, da nga xam ni que loolu moo xew. Xam nga ni Sénégal mosu fee toog homme politique bu taxaw ni président bi dama koy rey mbaa mu rey ma.
Naby Vision.
Amul homme politique bu fi mas a toog ni nañu dem palais ba 200 000 jeunes génne président bi nga xam ne dañ koo fal. Amul homme politique bu fi taxaw ni buñ ma bu ma bokkul élection, élection du fi am. Amul homme politique bu fi wax ni gendarmerie saaga gendarme, gendarme tribunal saaga police, saaga armée, saaga journaliste. Bu amee homme politique bu ko mas a def Sénégal, de ma diw la ku dul Ousmane Sonko. Kon Ousmane Sonko moo taxawee taxawaay boobu, moo wax wax jooju, moo jëf-jëf jooju. Moo tax na ma ni ci duut baaraam ni bu dee danger am na ci réew mi, kii la. Te kon nag ku nga xam ne war ngaa défendre république, war ngaa taxaw jàkkaarloog moom. Ousmane Sonko fi taxaw ni damay jël 200 000 personnes yóbbu leen palais ba ñu génne Macky Sall, am déet? Bu ko waxul rek ne ma waxu ko, wax na ko am waxu ko. Moo fi taxaw ni que Macky Sall dina ma rey mbaa ma rey ko, wax na ko am waxu ko. Moo fi wax ni tribunal c'est corrompu, moo ko wax am waxu ko. Moo ni yéen journalistes yi, vous êtes des corrompus, moo ko wax am waxu ko. Moo ni magistrat yi, avocats yi, police, gendarmerie, tribunal, c'est des corrompus et ils sont dans un complot contre sa personne. Et que pour moom mu ni kon institution yi duñu fi institution yi fi war a respecté. Moo ko wax, ñëpp di ko dégg. Mu taxaw fii mu ni élection du fi am bu ma ci bokkul. Kon kooku menace la ci république. Képp ka nga xam ne yaa ngi défendre république nag, te jàpp naa ni damay boole sama bopp ci ñooñu, war ngaa taxaw ni ko loolu nga fa wax, duñ la bàyyi nga def ko.
Naby Vision.
Non, enfin, yàgg naa bind lu jiitu tey di dénoncer loolu. Defe naa ni boo xoolee depuis at yu bari, maa ngi def ay chronique di artu ci loolu, di ko dénoncer. Wax naa la ni la bu fekkee déglu nga li ma waxoon nii bi événement bi jéggi dayoo nag amee février, juin bi passé, nga xam ne am nañ ci lu plus de 20 morts. Man ni nag nañ taxaw nag, xalaat naa ni war naa mën a bind livre, rappeler Sénégalais lu xew, indi leen ay éléments information. Moo tax ba def loolu.
Alors, c'est possible d'avoir la question en français? Oui, est-ce que ce livre également, c'est pour défendre la République?
Oui, non, je l'ai eu à dire que ce livre, c'est une défense systématique, vigoureuse et ferme et déterminée de la République. La République est agressée dans ce pays. Pour une fois, un homme politique sénégalais se met devant la face des caméras pour dire que je vais envoyer 200 000 jeunes déloger le président de la République démocratiquement élu. Pour une fois, un homme politique sénégalais se met devant les caméras pour dire que la justice est corrompue. Les magistrats sont corrompus, les policiers sont corrompus, les gendarmes sont corrompus, l'armée est corrompue. Pour une fois, un homme politique sénégalais a invoqué l'ethnicisme dans son propos politique. Pour une fois, la presse a été insultée par un homme politique. Pour une fois, un homme politique a appelé à attaquer des domiciles de citoyens.
Naby Vision.
Pour une fois, un homme politique a prêché auprès de ses militants de profaner les institutions de la République. Je dis qu'un homme, un personnage comme cela est un personnage dangereux qui est nocif à la République et que
Léegi ne bu la fekkoon parc Hann, bu la nekkoon léegi ne fekkoon parc Hann, doo am jotu bind livre. Liñ la yolomal nga ne ci biir nit ñee tax nga yaakaar nit nga bay bind livre. Xaaral ba mu ñëwaat Dakar jàmm, parc Hann ngay dellu sa place.
Sama benn waay sànq mu ñëw naa ma Madiambal daa bindub livre di. Ma ne ko Madiambal moom lu muy bind? Moom yor na sunaar boo xam ne saa bu xëyee mi ngi bind di muy bind. Fu naa ma ci mbiri Adji Sarr yi lay bind. Ma ne ko bonne nouvelle, bonne nouvelle. Mu ne ma lu tax nga naan bonne nouvelle? Ma ne ko ah, di nga fàtte naa Madiambal dañ ne laal na Adji Sarr. Man damaa jàpp ne buy bind ak lu mu war a njëkk a bind première passe, nan la ko doon laale? Da koo juutal, da koo wetal wala da koo burwet? Loolu la war a bind. Mu ne ma daa mel ni bindu ci loolu. Ma ne ko nag moom xorom na de. Moom noo dayee sa tubéy ba pare di lijjanti ko saw tubéyam. Yow koy lijjanti sa tubéy ji nga day ta fóot ko, waaye bu lijjanti ki saw tubéyam, yow mi day yaa gën a garaaw la. Loo bind bind daal, li nga war a bind moom mooy Madiambal li Sénégalais yi laaj, nan nga ko doon laale ak foo ko doon laale ak foo ko doon fekk. Xam nañ ki la ko bindloo de, xam nañ ki la ko bindloo de. Waaw, livre bi dégg naa dañ la koo bindloo, dañ la ko bindloo. Billaay yaa def xaj. Dama ne looy duul tamit na nga ko duul balaa 6 mois yi jeex, parce que sa carrière duul fii lay jeexee, day jeex tàkk.
Naby Vision.
Madiambal, loolu kay maa la ko wax. Booy ba nga gaaw ci liggéey bi kay, fi mu toll nii kay xam naa 6 mois yii, 6 mois yii kay da ngeen dégg lu ne Madiambal dana ko wax, lu ne dina ko jàmb kay. Léegi moo mën a fen rek. Chet bii journaliste.
Kaay waaye yow laay waxal. Man su ma Yàlla mënoon a dimbali rek ba ma mën a jàkkaarloog sa kanam gii, xam naa ni lii waxtaan wu gaaw lay doon.
Ndax non, yenn ñaaw yi, Yàlla daal, Yàlla mën a bind. Barke maam borom Touba. Madiambal Diagne, nit dangay xam sa nawle. Soo bëggee ku la respecté, dangay yamale sa bopp ak ñi nga yamal maas, nga xam sa nawle. Gis nga nit koo nga xamante ni yow faalewu la, tooñu la, waxul say wax ndax boolewu la ci doomu aadama yi, nga war koo mën a ba. Ki ñu tooñ nag mooy ki la tuddee Madiambal, ba nga yaakaar ni yow sa àdduna pour nga réussir faaw ngay jàmb, di créer, di nar. Kële ja dàngin bu AVC la woon. Yow moom, yow da yow façon maladie bu ne mi ngi ci biir bii dàngin. Yow xam naa ne Ousmane moom su nekkul woon ci langue politique gii, retraité nga bu yàgg, parce que doo am loo créer. Dégg naa nag dangaa bind livre, feregew ñu ñeente suñu yoon newu ci, liiri wuñ ko, jéemu ñoo xam lañ ci bind. Ay wax ju bon lay doonate parce que xamoo lu baax, ay nar lay doonati parce que dëgg mënul génnee ci ku mel ni yow. Yow jàmbal li ñu jàmbagul ba tegal ñu ko fi, mi ngi ne fi gàññi te dara leeralu ko. Saa yoo ñëwee jamb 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 bu gën a xeeñ, bu gën a forox, bu gën a nëb.
Naby Vision.
Dara du ci doon dëgg. Sa yoon nekkul ci sa dignité ak sa ngor ak sa personne. Yow nga xool njaboot ji nga xamante ni Yàllaa la booleeg ñoom te tàgguwu leen. Dangaa am ay doom. Su fekkee ni góor tigi nga, li Yàlla di bindee góor yépp boole na ko ak yow, mooy su tuutee ba tuuti am nga benn, ñaar ba ñett, te ñi ngi toll ci âge boo nga xamante ni war nañoo gis li ci internet bi. Dara nag gënu la ñaaw ñu ne yow sa papa lan lay liggéey, nga seeta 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 seet ba ne la Abba waxoon rek, "My daddy is a liar man." Yow lying sax moo la jéppi yow. Yow waaye yow Madiambal, est-ce que yow am nga beneen liggéey bu dul Ousmane Sonko? Doo bàyyi Ousmane Sonko rek, doo ko ba yow. Ah, sooy wax ci aji nga wax sa aji. Ñun sa livre loo ñu ci boole? Yow Ousmane Sonko, li nga koy tooñ nii keroog yombal xiyaam sax ñaanuñu Yàlla nga fay ko ko, ndax nit kat Yàlla su fekkee ni day fay, dalay fayal yow, ndax nee na moom tooñ yi nga tooñ nit ki, loolu yàgg nit ki la. Maanaam yow sa yiw la ñuy jël jox Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yow sa yiw sax da koo soxlawul, ndax yow sa yiw mooy bonu nit ñi. Xam naa ne Ousmane moom sa yiw buñ ko jox dinañ ko jël jox ko, may ko keneen, xëy na mu may ko ñoom makkee ñooñu, ndax ku baaxul moom yiwam, xam nga kooku yiwam day mujjee nekk ay bàkkaar ci yow. Nii la mbir mi demee. Léegi nag doxal faw yi nga lijjanti sa bopp te nga bàyyi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du sa moroom, du sa nawle. Loolu lañ la bëgg a xamal. Beneen bu dem rek nag beneen dikk, ndax Ousmane du la tontu kat, parce que nawlontewul ak yow. Wante mag su ñàkkee jom, amul lu mu rus, amul lu mu jomm ba taxaw ci digg askan wi di wax lu dul dëgg. Ay xale yu ndaw taxaw teg ko ci palaasam nag, dëj ko ci àndam.
Naby Vision.
Duñ leen mayati nag ngeen ñëw saa yoo leen ñëwee rek jàmb seeni mbir ba mu foor rek ñëw tegal fi Ousmane Sonko. Sa livre boobu na nga ko jox ñu ko bëgg a déglu, ñun patriotes yi dégluwuñu. Doxal faw yi.
Salaam sama gars yi, ziar naa leen, bëggee naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Dama bëgg ñëw tuuti rek ci benn jëmm ji ñuy wax Madiambal Diagne. Man moom ma di ko wax ma dëmm Diagne, man moom ma dëmm Diagne laa koy woowee. Am na nag ñoo xam ne Madiambal Diagne la ñuy wax. Ma jàngat ay waxam, muy téere bi mu bind, am lu bari lu mu ci développé ci diggante Ousmane Sonko ak réew mi. Mu ni Ousmane Sonko maanaam manifestation yi passé, waa MFDC yi la indi ñu jàkkaarloog way takk deru Sénégalais yi, wax ci ay wax yu garaaw daal, ay révélation yu doy waar yoo xam ne dara du ci dëgg. Nga xam ne Madiambal Diagne, man jëmmam rek bu ma ko xoolee soskat la ma jox, jëmmi soskat, maanaam jëmmi ku amul ngor, jëmmi ku amul dignité. Te Madiambal moom war naa xam ni Sénégalais yi découvrir nañ ko bu yàgg, xam ni moom day fen, fenkat la. Kon moom ñun mënuñu koo gëm. Xalaa kulli aalin, ñun ki ñu gëm mooy Ousmane Sonko. Gis nga manifestation yi passé, li amoon du dara lu dul ay Sénégalais yu am lu leen naqari ñu di ko wane. Man loolu rek laa gisoon, gisuma leneen. Kon nag Sénégalais yi dinañ barricade bi nga xam ne moom lañ defoon kër Ousmane Sonko. Focus 2024 la ñu wax, dañuy gën a góorgóorlu, gën a am jom, gën a takk suñu fit wi, gën a góorgóorlu, mooy suñu bopp jom, dem ca kaw ca kanam. Ousmane Sonko président 2024. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum sénégalais yi, vidéo spéciale pour yow Madiambal Diagne. Madiambal Diagne, yow ni nga ñuulee Noonu nga bañee Sonko, président Ousmane Sonko, ni nga ñaawee ndeyam, noonu la sa xol bi bone. Mais Madiambal Diagne, yow li tax ngay rey sa bopp pour di chaque jour que jëfee ngay tuutal Ousmane Sonko, di ko toroxal, di ko jéem a toroxal, parce que mënoo ko toroxal ak naan da ngay bind livre. Soo bindee livre ba pare, nga liir ko ndeyam wala nga ñàpp ndeyam, yóbbu ko ci doome xaraam ñu liir ko. Waaw. Deuxièmement bi mooy Madiambal Diagne, gis nga doomu aadama boo ko bañee sax, danga koy nangul li ko Yàlla defal. Te yéen ngi yaa ngi rey sa bopp rek pour président Ousmane Sonko du toog, du nekk candidat, ngay diaboliser, munul jàll. Madiambal Diagne, yow yaa gën a yées ci àdduna. Yow damay xamul yow na nan genre yu mel ni yow nañ la leen bàyyee ci réew ñuy dox. Mais nag di nga xam ne ñun nga fi fekk, loo teg dinañ ko teg. Te billaahi billaahi, kenn du kenn ci yéen kuy tere président Ousmane Sonko nekk candidat. Du kenn ci yéen ku dul Yàlla suñu borom ku koy tere nekk président de la République du Sénégal le cinquième. Loolu soo leen ko nangoo, ngeen nang teel ko nangu, noppal seen bopp. Nanguwoo leen ko, seen bopp ngeen di sonal rek. Wasalaam. Doome raam, sale comportement. Yow dangaa lëndëm dem ba mel ni xol buñ lakk. Imbécile que tu es, sale comme un porc.